Family, xibaar yi fii la.
Yenn ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askan wu fare ci diwaanu Saloum di jànkuwanteeg, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bi ñu naan Rego Escale, ndax tàngooru métti wu ñuy jànkuwanteeg ci koor gi moom métti na leen lool. Pour ñu am glace sax day jafe lool, ndax oto jën yi nga xamante ni ñooy indi jën ci dëkk bi moom ñoom ñooy yebaale yenn ci ay glace di leen ko jaay, te njëg li nga xam ne moom lañ leen koy jaayee dafa seer lool. 300 francs ba jàpp 250 francs moom lañ leen di jaayee li nga xam ne moo di glace bi. Balaa ñooy jot ci glace gi nag, métti gi moom foo ko natt rek weesu na ko, ndax buuxante bu métti boole kaak coow lu métti métti lañ fa nemmeeku. Loolu waral sax ñi nga xam ne ñooy askan wu faree ci dëkk bii ñu naan Rigo Escale nag di sàkku ci kilifa yi ñu gën leen a wallu, ndax mbaam gàtt na wante ci jur gi la bokku.
Walf Family, groupe bi mën ci Sénégal ci xibaar.